La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñi ngi nuyu njabootu lislaam gi fi daje, muy njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall, ci turu jëwriñ ji toog di Serigne Fallilou, jëwriñ Sëñ Mour Aminta. Mi ngi ñaan suñu borom mu gën a yàggal ak dundam te wéral ko, moo rakkam yu baax yi mu toogal ñii ay jëwriñam ak ñun murid yëpp. Dina xamal ne kàddu yi ñu doon dégg yëpp dafa la tay kàddu gii ñu ñuy wax, waaye lépp nag ci sëriñ bi la bàyyi ko, waaye nag ci murid yi la jëmit. Nee li sëriñ Bara doon wax, kàddu yi sëriñ bee ndax ndigalam la, loolu yàggees na koo def, waaye bu ñu yaakaar ni saa su mu toogee sëñ Bara laa war a wax. Sëñ Bara danaa waxal jëwriñu Seex Faal ja moo ko wax loo fi ne li tax mu wax loo ko kii toog moo leen ci mën a wax lu wér a wér, des koo takk ni aw say mu soog cee xam dara moom sëñ Bara. Nee na tëbul tëb di wax de, nee na sëñ bi am na at yu bari ci àdduna, keneen di ko waxal, ñeneen di ko waxal, leneen it di ko waxal. La tax sëriñ Bara tàbbi si kii toog mucc ci la wolof naan la xam da koy daj kay seelu nga xam ne ndox ma da àgg ca moom yëgu ca dara. Bari na koo xam ni sëñ bee ko woo ba mu ñëw mu wax ak moom loo xam ni suturaam ak i tegginam moo tax day mel ni moom la njëkk a waxal, te fekk wax naa ñeneen wala wax naa keneen soo wax ak moom. Waaye loolu mooy waxi nit ku baax nag, wala woo la ba nga ñëw mu fab yaakaaram yëpp mel ni dara koo yen, te fekk nag fa woon ca bàyyi ko jige woo ko sax yow yëgoo ko. Da ngay ñëw ni sëñ bee ma woo ba ma ñëw rek mënu ma nangam nangam, fekk na kat waxee soon na ko ba noppi, soo ko wóolu kookee ka ko wax du fekk jotaay ba moom, waaye fekk nag lu ca am ca moom la soqi ko. Nee loolu ci ak leeral la rek moo waral nag bi saa borom dogalee mu wootu jëmmi kookee mu def ko la kookee daan def, su jógee ànd ak moom buy wax lu wax loo ko. Am na loolu bu ko waxoon wala bu waxee ni kon itam ñëw gi ba tey jii ñuy doog a wax di wax ba tey jii rek du mën a am. Kon faaw des na soppi aw waxinam, ndax li ko sëriñ bi di wax loo moo ko dàq wax te ñi nee nañ fi ñu ko mën a waxee ni moom. Kon suñ ko beree Yées leen. Nee loolu kii toog ki mu wuutu yàggees lu koo dégg ci moom. Des na jiitu ku la gën bopp mooy topp koo xam ni yaa ko gën, waaye doo ko wax yow. Waaye loolu nag mi ngi ne xuus ci biir yoon bi. Moom mii di sëñ Ablaye Fall Ndar ak rakkam ñii di sëñ Abdourahim Fall Falilu, waaye nag ak rakkam ñii di Cheikh Moustapha ak sëñ Abdou Lahad Fall mii di rakkam. Ñee di dem Njaaréem, ñee di dem Touba, du ñaari jëmm, jenn jëmm rek la ñoom. Moom maanaam du ay jëmm, kenn lanu, kenn lan rek. Nee lu wax Cheikh Moustapha ca Touba, wax nañ ko magam ji di sëñ Ablaye Fall Ndar ca Njaaréem, te ka ko wax moo fay Sëriñ Touba. Waaye Cheikh Moustapha it mu dellu ko rek moom itam def li yoonu baaxoo, mooy bu sa kilifa teewee nga fab sa lépp jébbal ko ko, bu defee defaaleel la, bu waxee waxaaleel la. Bari na ñoo xam ne kat ña ngay lox loxal seen baat ci seen biir kilifa te teewul ñoo nga fees dell ak ko xam, dañ ko defee noonu rek. Nee boo gisee bi laata tàmbali mu ne woon ne si Ablaye Fall Ndar mi mu ñëw, ma wax ak moom, day am lool bu sañoon nee na du ko teg, waaye moom itam bu sañoon du ko teg. Ca làmmañ wi nee lu ma ci wax ba nee ma man nga caa wax it ba gërëm la. Bari na koo xam ne la muy wax mere woo ko ca, da ngaa sopp, da ngaa attanul wax ja te dëgg lay doon. Waaye doonu ne dëgg bu nekk itam man fu ma toog dëgg laay wax, loolu du murit jubluwu ci loolu. Daa bëgg lam jële fa Sëriñ Tuubaa suñ ko koy nettali loo ci biir mbooloo ci dégg ko woon moom dong, su ko waxewul nan ko ko waxee woon des koo jam, ma nga jàpp ci xolam ni am na ci biir mbooloo mi ñoo xam ne kat fekkee na lan ko doon wax te mën nañ ko ko wax. Kon am na loo xam su ma ko ci dammee dana ko jàpp ñoom. Waxal sa kilifa daa metti. Nee li ñuy wax fi mu toll nii lu metti la muy bi, rawatina wax ak sa kilifa, rawatina wax fi ci kanamu kilifa. La nga wax bu dee dëgg ci yow da nga boole ragal ak tiitaange, te lépp nag dëgg-dëgg murid bi moo koy maye. Nee ka war a mel ne ab néew suñ ko dee wax loo wax ji du mën a jub, du mën a neex, ndax kàddu néew neexul bi. Suñ bi tànn leen fu mu fekkewul, nga xam ne xam nañ bés wa ak waxtu wa ak weer wa, ñuy ay gor ne moom di ko demal, di ko defal, di ko waxal, te lépp doon dëgg ci lu baax, di lu wari, di lu jub. Nee na ñoo gor du gën a gore mukk seen kilifa gii ba leen suñu borom baaxee bam ni noonu ca yoon wa, yàquñu jot, fowuñu ci yoon wa, dammuñu ca dara ba dellu si ci moom. Kon bu doon wax aw fen, sëñ bi war na ko dégg, war na ko mën a muñ, rawatina nag bi ngeen indee dëgg nag ci dëgg weex tàll boo xam ni ka ko wax lu mu wax lu ne mooy la suñu borom dëggal. Ka ànd ak mbooloo mi Mi dëgg Fall. Kon sëñ Ablaye Fall Ndar, wax jii nga wax, waxaale ko sa rakk yii ak sa mag yi, sëñ bi nangu na la ko nag. Nekkoo fi yow rek, mënoon na la tànn keneen. Yaa sa rakk jooju yi ngeen soog a tànn ñu ngeen àndal, ñooñu soog a tànn ñu ngeen àndal, waaye defoo su ko. Ka liggéey liggéey bi du juum de, moom suñu borom moo def ci xolam ki tànn, mu tànn sa jëmm ji ak jëmmi Cheikh Moustapha Cheikh mi nga àndal ak seen rakk yii, waaye tànn leen seen bopp nag. Ku nekk xam na ni liggéey bi ku mel na war a mel du ko war a yi borom liggéey bi. Kon ñu baax ñi jot na ni lu baax mooy ñu ngi ci yéen, ñu lu baax moom mi ngi ci yéen ñi leen yóbbu liggéey bii. Loolu ñu baax ñëpp jort nañ ko, ca leen jort am na. Nee na kon nag kàddu yi yéen murid yi koy dégg, na ngeen xam ni maanaam sëñ Ablaye nii, bu ma naan sëñ Ablaye yemal sa borom ci wax ji, waxalu ko moom rek, dama koo waxal, waxal sama bopp, waxaale it mbooloo mi, ndax day am loo xam ne kat nee na mu toll fa moom toll na ko fi yéen, waaye na mu toll fi yéen itam dina ko toll fi moom. Wax na li war a wax nag ba ngeen dégg ko, muy lam jële fa Sëriñ Tuubaa ak rakkam ji baax ji mu daan àndal, lam jële fa Sëriñ Tuubaa boobu itam. Nee loolu nag ñun dañ koo dégg rek, waaye moomuñu wax ji. Ki moom wax ji mooy kii toog di Seex Falilu, jëwriñu kër gii, moom li waxal ñun ñoo dégg wax ji rek. Kon nag ndax ko ba nga xamee ni wax ji teggin na, tege na ci ab yar, jub na, mel na na war a mel. Loolu rek la sëñ bi bëggoon a dégg, ndax loo war moo ko doon waxal, noo woote wax ji rek nun nga wootu te woote nga wax ji nag Faal. Nee yem ngay ci fa nga war a yem. Sa rakk ji nga war a àndale, sa rakk yi nga war a àndal, ñu ànd ak yow, ñu ni ñàpp ci sa kaw, fas yéene foo taxaw ñu taxaw fa, ak murid yi nga xam ni ñoo def ni ñoom, ànd ak yow, ànd ak ñoom. Foo taxaw ñu taxaw fa, foo taxaw ñoom itam murid yi taxaw fa. Nee na ñoom itam dégg na li nga doon nettali, te di ko nettali sa kilifa, waxoo kenn, sa kilifa nga doon waxal. Ñu ñëw fekk jotaay yi, ndax ki doon defal ñu nii moo itam ka ko doon def loo moo la ñu woon ci moom. Bi nga dikkee waxe nga na murit war a waxee, def nga it na murit war a defee. Dana la moom ba nga ñëw ñu wax la, ñu wax la nga wax nag, te waxe it na nga war a waxe. Kon nag yéen ñi mu àndaloon, Cheikh Modou Moustapha, Sëñ Abdoulaye, Sëñ Abdourahim, sëñ Ba moom fii laa toog ci moom. Sëñ Assane Aw Diouf moo daan dem ak sëñ Sakko, sëñ Ba fii laa toog. Liggéey baa ngi nii noppi na. Liggéey moom bàyyi may danañ ko def, waaye liggéeyal baatu ndigal nag te seede na ko nii, defe ko nan la ko digale. Nee foofu la baatu ji nekk. Wax leen nag liggéey bi kat lépp sotti na, waaye fa ngeen ko jëmee nee na xoolu ci yéen dara, kenn du fa am dara lu dul ñu yóbbu fa lii ñu leen di wax, ab yar Gi mooy jërë ngeen jëf. Ku jëf ku nekk nag loolu rek moom nga bëgg a dégg. Bu fekkee jëf ci aw yiw la, te yéen nag aw yiw ngeen doon jëf. Kon sëñ Ablaye Fall Ndar, yaag sa rakk yu baax yi nga xam ni yéen a doon demal seen mag yii, am ngeen ngërëmul li ngeen doon jëfal. Sëriñ baa ngi ñaan suñu borom li ci seen biir xol yi ci ak bëgg ci yéene, muy lu ngeen bëgg a jëfal yoon yi borom di jaar ci seen jëwriñ ji, mi ngi ñaan suñu borom mu mënal leen loola, dëpp leen kàttan bu bari lool, ànd ak wërsëg ak jàmm, ba lu ngeen bëgg a defal sëriñ bi su ngeen ko mënee ni ngeen ko def. Moo tax sëriñ bi di ñaan man gi rek nii nu ko fekkee rek nag ñun ànd ak wér ak jàmm. Sëñ baa ngi ñaan ñu fekkee déwén ay déwén yu bari lool. Sëñ bi nekk nag ci sunu kanam, ñu def ko defee nii rek. Nee ñun ñëpp amee na leen ay cant, amee na leen ay ngërëm ci dem googu yi ngeen doon dem nag. Su ñëpp demandoo woon du mën a sotti, waaye bu ñëpp toogandoo woon it du mën a sotti. Kon ñi toog, ñi dem lan toogal, waaye yéen ñi doon dem it ku liggéey bi tax a jóg ku ne nee demalee ngeen ko. Kon am ngeen ngërëmul ñëpp. Kon sëñ bi nag seet na bu yi yéen lii muy wax lu mooy li nekk ci biir xolam rek, wax ko ci aw làmmiñam, da koo tibbee ci biir xol bi. Sëñ Abdou Aziz, yaa sëriñ Cheikh Soxna sama ji ak taalibe yi ci biir ak seen rakk yi ak seen doom yi, sëñ baa ngi leen di seereel cant yi ak ngërëm yi, tàmbalee ko ci yéen ak seen rakk yu baax yi nga xam ni la ñu yóbbu ñoom leer na leen naññi. Dañoo xamul ba xam bu demoon dinañ ko mën a déet, waaye ñoom ba demee def na ko ñu gis nag. Lu mel nii nag naka jëkk la yoonu baaxoo ñëmu jëfee ba liggéey liggéey ba noppi teg ko ci seen loxo, ñu yëpp ko kër Sëñ Tuubaa. Noonu la daal liggéey liggéey lu kat nee ci leen fekkul woon ñun ci déggu ko, nee nii leen ko bëggoon a waxee, nii leen ko waxee, leen fekkee itam nii rek la lépp amee. Kon jërë ngeen jëfal. Sëñ baa ngi ñaan suñu borom nag, moom mi nga xam ne lépp ci loxoom, mu teg ko ci loxoom Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di liggéeyu liggéeyam bii nun waa kër Seex Ibra Faal. Sëñ baa ngi ñaan yàlla na ko gën a man, yàlla na gën a jekku liggéey bi. Moom mi ci suñu kanam yàlla na fi gën a yàgg. Bokk na ci jàmm ji nga xam ne am na ci biir liggéey bi, ndax nëbb na sëriñ bi. Bu fekkee am na ci ay ci biir liggéey bi, bu fekkee am ay am na ci, sëñ bi dégg ko ci noppam, gisu ko ci bëtam, loolu sutura la. Kon mbooloo ci mbooloo mi mbooloo def benn, kenn ku ne sa jëmmi bopp ji nga jàppe ko muy sa alali kilifa, ndax danoo jot ni bu loolu amul woon weerante wi ak xuloo bi xeex bi mën na am, waaye kenn déggul loolu de. Loolu sëñ baa ngi ciy sant suñu borom, waaye nag sëñ baa ngi leen ciy sant nag yéen ñi tax loolu am. Waaye ñëpp bokk genn bëgg rek, kenn ku ne nga bëgg liggéey bi sa borom man ko def ko bara yow. Loolu mooy yéenante jàmm, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, soxna yi itam leen leen di dalal yaa ko de. Yéen di bu ñëpp nee ni yéen, yéen dañ leen di yilif. Defe ni ma xool soxna yi, soxna maa aw faala ñi nga àndal, yéen a ngeen waxal de. Nee na kenn ku ne ci yéen sa kilifa yi toog, nee na la la jàppalee xam nga ko ci liggéey bi. Téere bii ngeen doon liggéey Turi soxna yi nga bokk liggéey bi ñu ngi ci biir. Nee bind nañ ko par benn tur. Kenn ku ne la mu jàppalee kilifaam ba def ko ci liggéey bi, nga xam ne bokkul ak jëfi sëñ bi moom, bëgg a taaral liggéey bi rek tax ngeen def ko. Nee na sëñ bi jàng na ko ay yoon. Nee xam nga jàng ko par wenn tur metti na, noonu nag la ko doon defee ba gis turi soxna yëpp soxna maa wax. Loolu moom faa ci foofu la mën a yem moom. Jëf ji yor xoomu borom nee lay toppee noonu yi, nee noonu ngeen ko defee nag. Moom daal gii kër li leen xamee, nga xam ne ku ko def ku ne ñu yaakaar ne loolu ko borom kër gi mooy ab yar ak i teggin. Nee na ci jëfin yi, defin yi, waxin wi, lépp na tegginu rek. Loolu dong nag ci amul kenn amul, nee looloo ko ko may muy jëwriñu kër gi. Ay ñi ngi ñaan su borom mu doy ñu ngërëm yi seen wul fan ya. Nee na daal liggéey bi ñépp a ko bokk nag, ndax nga boo xooloon carnet bitim réew ba ñoo ngi jot ñu la génne bitim réew, ñii leen ëpp jëf muy liggéey bi. Waaye wërsëg ba joxe nag yaakaar naa ni moo ëpp ñu bàyyi ko ci biir réew mi. Kon nag ñépp a xam ni ku bokk ci kër gi jàpp nga ba mel nii liggéey bi mel. Soppe yi rek soo meloon li tàbbee ci liggéey bi toll na ni ñi moom liggéey bi lépp nag. Kàddu boobu sëñ Ablaye Fall Ndar dugaloon léegi, xam nga soppe yi nit jàppee daanaka ñi ko moom mënuñu caa yegg. Lépp xel liggéey bi rek bëgg ko lool. Moo tax kenn ku ne yaa ngay seet noo ci mën a bokkee. Nga ngay gis soppe boo xam ni da ngay xool sa soppe yow, xam ne sa xel nga ne ko yónnee ma sëñ diw nangam, mu def ko ci liggéey bi. Nee loolu lépp kàddu googu la yóbbaale. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Moom bu woowoon rakkam yu baax yii rek wax ak ñoom, sant leen gërëm leen, ndax ñun dañ ñoo yilif. Kon de man li ma jàpp sama xol mooy kon doy na sëkk. Nee du jar woote kon. Nee lu mu leen wax rek ànd nañ ci ñun. Rawatina nag bi nga wootee Faal wala ñëpp toogee nii ñu toogee, sa jëmmi bopp ji nga ñëw toog, murid yëpp bokk toog, loolu nag Faal moo dàq lépp moom. Kon sëñ Ablaye Fall Ndar, Cheikh Moustapha Cheikh, seen mag yi toog ak seen rakk yi, nee ñoo ngi joxe ay cant ak i ngërëm jëme ko ci li leen seen jëriñ yi doon def loo ngeen defale ko ko nam ko bëgg woon. Nee déggoon naa sëñ bi wax ci sunu waajur ñaar baa ñett ni leen liggéey bii yéen a ma ko téye yóbbu de, waaye man itam maa ko téye yóbbu sama kilifa, maa ko téye yóbbu sama kilifa. Bu ma ko yóbbul woon ma yóbbu ko, bu ma ko yóbbul woon it sama kilifa yóbbu ko. Loolu ca njaareem la woon Cheikh Moustapha, am na ci lu ngeen xam. Te booba kat waaye ñoom nag seen jikkoy waajur ne ci yéen rek. Ba sëñ ba waxee ba noppi ca waxe àll, kenn ci ñoom dafa def defin woo xam ni ku ne xam ni doomi Cheikh Moustapha Fall la, ndax ñun rek la suñu maam am liggéey boo xam ni magam moo ko defoon te taxul mu ram. Kooku nag ku muy sa maam war ngaa mën a nangul sa baay lu ne, war a nangul sa mag lu ne, ndax magam a ko tegoon. Te lépp nag lam yoroon di ko ca natt ba xam dana ko mën a téye am déet, moo tax mu def ko noonee. Waaye xam na ni kat mën na koo téye nag, ci téye Seen maam ji nekkoon ca, gisatu leen leen, ngeen fab seen jëwriñ ji teg ko ci seen kanam, muy seen mag. Nee ñi di ko xoole ñooñee, defu leen ko mag, xanaa def ko mu jëm yooye rek. Nga xam ne loolu dëgg la ci yéen moom. Ñoo ngi ñaan su borom Yàlla gën a yàgg, Yàlla yàggal seen dund gi, yàggal dundam ji, yàggal wér gi, te yàggal seen wér Cheikh Moustapha. Dajal ko mbooloo ñëpp nag bu dégg rajo bi, ku sa yaakaar ne ci moom ku ne, Yàlla ñaan googu tàbbi ci yow, tàbbi ci mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Moom daal kàddu yaa ngoo noonu, bëgg na mu tegginu, bëgg na mu rafet. Lu ci amee leneen rek bëgguñu ko ci de, bëgg seeni xol tooy ci xëpp ci kàddu yi. Loolu rek moo waral ñuy waxee nu ñuy waxee. Kon jërë ngeen jëfati. Kon sëñ bi seet na guy nag, Yàlla ko yàgg def lool, te lu ci bëgg rek ak lu ñu ci bëggal, Yàlla lépp bokk am. Am na ko suñu borom jamal na ko ci barke Cheikh Mourou Fadilou, dara ji Cheikh Mourou Moustapha, dara ji Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, nee dara ji ci tax ñu bind lépp. Jërë ngeen jëfati, kàddu yaa ngoo. Sëñ bi leen joxaan baatu ndigal boo ji nee li dal jëwriñu Serigne Touba ji, dal jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji, ñaan suñu borom mu yokkoon seen dund ci wéral leen. Muy yu bare bare ñu soppi ko rek. 4 fan yi daan ñëw, sëñ bi day leen nekk leen ba déwén. Néew Cheikh Moustapha néewoon ne leen yéen de ko néewoon nekk leen ba déwén jéeg mu dàq fi. Mooy kon lo yàlla na ngeen fekke déwén jéeg lay firi. Loolu jar na bañ a ñëwati rek, am na jot ñu ne ñëw ba déwén rek. Waaye day nag liggéey ba daan liggéey indi ko tey ci suba in fi waa Jogo indi fi 500,000 ak 10,000. Loolu mooy 2 million ak 100,000 ak fukk.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.